Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey vendredi 3 septembre 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Amina Ndiaye. Maa ngi lay siyaare.
Ziar naa la Omar, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu te dalaatal leen jàmm ci xibaar revue de presse.
Naka suba si?
Suba baa ngi nii rek di tàng, mais sant Yàlla bu wér.
Journal bu L'Observateur lañ koy daal di ubbee, mu daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne ni moom moo xewoon démb, lu musul am ci réew mi. Ay leader politique yu bari daal di booloo ut benn parti ngir xeex benn intérêt, ñu daal di koy tuddee nag coalition Yewwi Askan Wi.
Comme ni nga ko waxee, coalition Yewwi Askan bi lañ ko tuddee, nekk coalition boo xamante ni nag benn parti opposition ñoom ñoo ko moom. Ñu daal di koy amal démb, taxawal ko, teg ci nag seen ay objectif. Am nañ ci 10 points yoo xamante ne ay charte lañ ko teg jëmale ko ci local yi, législative yi, présidentielle yi. Teg ci tamit nag am nañ yeneen objectif yoo xamante ni nee nañu dinañ ko fësalaat du yàgg dara.
Yaakaar naa ne lii moom mus sa am, ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo faree ci ujje politique bi booloo doon benn, ñu ci ràññee Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall, ràññee nañ ci ñoom Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany. Bu ñu limee mën nañu bañ a matal, waaye yaakaar naa ne Amina, booloo nañu booloo goo xamante ne nii mën nañu ànd élection ñoom ñëpp, waaye bu ci kenn rawee ba jàll deuxième tour, ñoom ñëpp ñuy ànd booloo daal di votel ki nga xamante ne ni moom moo leen raw.
Booloo mooy doole, comme niñ ko annoncé woon keroog rek, booloo mooy doole. Looloo tax ñu daal di boole seen doole ñoom ñëpp ngir jëmale ko ci élection présidentielle yi, locale yi ak leneen ak leneen lu mu jumlu. En tout cas daal, Yewwi Askan bi lañ ko tuddee. Nañu xëppi suñuy bët xool te yónni yàgg.
Ci la Vox Populi des daal dina Yewwi Askan Wi li mu bëgg du dara lu dul jële fi Bennoo.
Jëlee fi Bennoo, d'après li nga xamante ni moom la ñu fësal ci journalu populaire, jàpp nañu daal loolu moom moo nekk seen objectif, waaye duñ leen ko may benn yoon ñoom, ndax ñoom tamit fës nañu yéene boole seen doole.
Parce que ñoo yéene boole seen ay doole, moo taxit am na signature. Ginnaaw signature ba, ñu daal di tëral li nga xamante ne moom mooy seen ay charte, tëral seen ay projet, boole nañ ci sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca étranger.
Comme ni nga ko waxee rek, ba tey dañuy soxla ñu nekk fii nii, ña nekk ca bitim réew ak ñeneen ak ñeneen, ndax ku ne xam na ni politique moom du interne dong, externe ci la daal di bokk, ndax tey jii élection bu amee, ña nekk ca diwaanu bitim réew dañuy sànni seen carte, donc ca la ñu bokk.
Bougane Gueye Dany, Amina Ndiaye, avant yëf yi commencé dafa daal di génnoon. Ñenn ñu ne dafa gedd, ñenn ñu ne daa am lu mu doon lijjanti, waaye signé na. Mais nag ba mu signé, am na ci benn parti boo xamante ne daf koo daal di réservé.
Daf ko daal di réservé, comme ni nga ko waxee nag, merul woon de, mais dafay dénoncer non bi nga xamante ni moom la ñu jox seen coalition, teg ci tamit couleur yi nga xamante ni moom moo koy mandargaal. Loolu daal la Bougane Gueye Dany doon kaas.
Looloo doon kaas ndax couleur bi dafa xaw a ndiroo couleur PS.
Waaw, dafa xaw a ndiroo couleur PS, loolu moo tax moom mu ko doon bañ. Nom bi tamit, jàpp nañ tey ji waroon nañoo trouver benn nom boo xamante ni tey ji moom moo gën a am doole, moom mooy gën a frappé Sénégalais yi que ñuy jël Yewwi Askan Wi.
Yaakaar naa ni Amina, wute gis-gis dafay waral marchandise di jar, noonu la ko olof waxee. Ba tey journal bu Libération daal di des ak ñun ci couple bi nga xamante ne ni moom mooy couple Kanté, ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo amoon seen appartement fële ca Maris, xawma Almadi, yoroon fa seen clinique, seen soi-disant clinique, doon yokkal xale jigéen ñi seen ay hanche ak seen ay ween ba seen ay bakkan, doon nañ ko defaraatal. Fi mu toll nii nag, weñ moom biw na leen.
Couple Kanté, comme ni nga ko waxee rek, gis nañ ni semaine passée la leen yoon tegoon loxo. Kii ni di Alexia Kanté ak borom këram bi di woo ci turu Ismaël Kanté. Moom nag defal nañu révélation ci ndaw si. Ndaw si nee nañu ab ex DJ Arafat la. DJ Arafat mi gaañu, exam la woon. Ñoom ñaar ñoo doon nekk, am nañu sax benn doom. Moom nag, ci d'après révélation yu mu yëkkati def ko, nee na li yàgg na koo pratiquer, amul benn danger bu ci nekk. Produit bi nga xamante ne moom lay utiliser, c'est reconnu au niveau mondial, ñëpp moom la ñuy utiliser. Képp ku koy def, nga nekk médecin ak nga ñàkk koo def yëpp, boobee ngay utiliser. Waaye boo woyaatee ci beneen journal bi, dinañ gis médecin bi nga xamante ni moom moo jiite képp kuy sol blouse ci Sénégal, révélation yu mu ci def.
Révélation yi mu ci def, Amina Ndiaye, yaakaar naa ni journal bi nga xamante ne moom mooy L'Observateur def na ci ab jàngat gu yaatoo yaatu, waaye ñenn ci ñi nga xamante ne ni jaar nañu ci clinique boobu def nañ seen ay révélation ci journal bi.
Waaw, d'après ba président de l'ordre des médecins daal di def ab déclaration di yëgle ni moom ci jëmmi boppam dañoo waroon a saytu li nii di produit bi ñuy utiliser, ndax wala nga ko piqûre nag da nga war a xool ay antécédents ba xam amoon na feebar bi, am na ko, wala def na opération, wala def na lii ak lii ak lii. Question yu bari da nga ko war a poser ba kooku indil la rapport médical am, nga soog koo piqûre. Waaye nag ci kaw nga teg ko ci ay conditions. Mais le fait que ku ñëw rek fay la sa xaalis, nga daal di jël mbir ma cuuj ko Ay weenam gonflé wala ay fesam gonflé, waaye wala nga defaraat ba kanam, loolu danger bu rëy rëy ci. Ba mu ko waxee nag, am na ñu ko ci feelu, ñoo xamante ni tey jii ay cliente Alexia Kanté lañu. Ku ci tudd Kandiaye, moom nag moom nee na depuis que mu defaraat ba kanam bi ba tey dafa am ay problème. Nafi tamit kàddu yam ci yëkkati nag du leen lu dul depuis mu def intervention bi, pour mu toog dafay am sérieux problème. Bu toogee rek dafay mel ni tey jii suufam gi dafay tàng jër ba mu am problème ba suñu yoon Yàlla tey jii.
Yaakaar naa ne Amina Ndiaye, ay révélation la yoo xamee ne ay révélation yu am solo la. Ba tey ci journal bu L'Observateur, mu dese ne ak ñun ci diwaanu Rufisque, awo coowal aawo la ak borom këram, waaye nag doom jàng ci biir.
Comme ni nga ko waxee rek, ci diwaanu Rufisque la daal di xewee. Ginnaaw ba aaw bi jëlee dawlin ju tàng jër, bax bay bax baxi, daal di koy sotti borom këram, ndax kii nii di doomu borom kër gi moo ko doon accusé de yamba. Coow la ni fa gàddaay Rufisque daal la daal di xewee. Coow laa goog, aaw ba daal di nay soode borom këram, tout simplement parce que doomam moom moo ko jàpp di ko traité de fumeur de yamba.
Doomu aawo bi wala doomu borom këram?
Doomu borom këram ci boppam moom moo ko doon accusé de fumeur de yamba.
Maanaam doomu jiitle moo ko doon ne da ngay tux yàmba.
Ci gàttal.
Ci gàttal, yaakaar naa ni Amina Ndiaye, loolu moom du solution nag sax pour soode sa jëkkër. L'Observateur des ak ñun ci Pape Diouf mi nga xamante ne ni moom mooy leader Génération Consciente. Ku ne yëg na ni festival bi nga xamante ne ni demoon na fa, am fa raaya wu rëy, sagal fa Sénégal, siggil fa Sénégal. Journal bi am ak moom entretien bu yaatoo yaatu, waaye laaj ko ci geste bi nga xamante ne rakkam def na ko, Wally Seck, jël vidéo ba daal di koy dugal ci chaîne YouTube am, boole ko ak ay encouragement.
Comme ni nga ko waxee rek, Pape Diouf nag, ginnaaw ba mu demee participer ji ci festival Dresden bi amoon, ñu gis ne spectacle bu am doole ba mu fa defoon. Wally Ballago Seck jël vidéo bi, partagé ko, commenté ko, def ci ab publication. Pape Diouf nag moom moo daal di répliquer, nee na geste bi Wally def nekk na loo xamante ni touché na ko lool, waaye nag na jàpp ne ndam bi ndamu Sénégal la, c'est le Sénégal qui gagne.
Diggante Pape Diouf ak Wally, Amina, ay mag ak rakk lañu, ñu bëggante lool, fonkante lool, nañ ci rafet te xam ni du ñaaw, ñaawul sax te du mës a ñaaw ilaa yawmi diin. Vox Populi des ak ñun ci l'ex président Maître Abdoulaye Wade, borom PDS, mi nga xamante ne ni bokkul ci coalition Yewwi Askan Wi, waaye journal bi fësal na ko, mu am lu muy dénoncé moom it.
Borom parti PDS moom, suñu ex njiital réew, suñu maam président Wade, moom nag daal dina yëkkati ay kàddoom rek jëmale ko ci actualité politique bi xew ci jamono jii nii. Ñëwaat na tamit nag ci vente des cartes yi, waaye tamit def na hommage bu nganda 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 jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi bàyyeekoo. En tout cas, samedi passé daal gis nañu kàddu yi mu yëkkati moom maître Wade, waaye tamit rendre na hommage képp koo xamante ni mémoire religieux nga bu fi bàyyeekoo, ngay nekk homme politique wala proche bu jege ci nit ñi, daal di fi génnee ko, di ko ñaanal gudd fan.
Di ko ñaanal wér, suñu borom bàyyi ko fi, parce que nag maître moom nekkam ci réew mi, Amina Ndiaye, lu ñu soxal la, lu ñu bëgg la. Suñu njiitum réew, ci journal bu Libération lañ ko fësal, mu yëkkati ay kàddoom ci denrées alimentaires yi nga xamante ni yokk nañu ko fan yi. Comme ni nga koy waxee ni jimboom gën a tuuti sax yokk nañu ko, yaakaar naa ne askan wi ñu ngi jooy, ñu ngay yuuxu te amuñu fu ñu koy yuuxoo fudul ci moom.
Wuy wa, loolu la ñëpp di wax jamono ji nag. Képp koo xamante ni da nga doon taaba taaba dépense mu tuuti mu ndaw, nga ñëw teg ko sa loxo la soxna, jàpp na nga jàpp ni daal dinga ca dolli dara, ndax as jamono ji nii lépp a yokk, amul lenn lu yokkul. Ni ma la ko waxee woon keroog, jumboo sax dafa yokk, kon bu jumboo yokkee rek bawuñu dara. Waaye amaloon nañu benn conférence de presse, kii ni di Assome Diatta yëkkati ay kàddoom di yëgle ni loolu depuis un an ba ñu yokkee produit yi ca extérieur ba suñu joon Yàlla tey ji, suñu njiitum réew di def le tout pour que ménage yi bañ koo yëg. Actuellement nag ñoom benn solution lañ trouvé gum, mooy lii nii di taxe yi ak dédouanement bi ñu doon teg ci ndoddal ñenn ci commerçant yi ngir ñu mën a dugal fii nii seen ay marchandises. Loolu la ñuy daal di wàññi, lu ci bari wàññi nañ ko, jëlee nañ ko 10 % indi ko 5 %, ngir que ñoom ci boppam ñu gën a mën a woyofalaatal prix bi jëmale ko ci askan bi.
Yaakaar naa ne askan wi moom mooy priorité. Nañu xam loolu te wàññi li nga xamante ne ni moom mooy dund gi, parce que comme ni ñu koy waxee à chaque fois, ñu ne dund gi cher na, métti na lool. Ci wàllu sport, journal ba suñu làmb daal di ñëw ak ñun ci Gris 2, frère Gris Bordeaux. Ginnaaw bu mu jógee ci ndam lu rëy digganteem ak Abdou Diouf fii ci arène nationale, leneen li mu ci bëggaat teg nag mooy Lac de Guiers numéro 2, le ghetto.
Parce que nag nee na buñ ko joxee dina ko attaqué, dina ko cogné te dina ko gagné.
J'attaque, je cogne et je gagne, comme ni ko Gris 2 waxee rek. Jamono ji nag moom Lac de Guiers 2 la teg bët ngir ñu daal di leen di boole ñoom ñaar seen combat. Nee na bu ñu leen boolee du durer 5 minutes, du ko may 5 simili yoo xamante ni attaqué wu ko, cogné wu ko, gañu ko. Nee na dina ko chercher ji, dina ko trouver ci biir ak fu mu mënti dem, donte gis nañ ni mode de jeu bi Lac de Guiers 2 yor. Waaye yemul foofu, nee na tamit pare na pour ñu daal di leen di tëggal tournoi moom contre Yékini Junior, Sa Thiès, Garga. Loolu daal la Gris 2 yëkkati ay kàddu.
Yaakaar naa ni bokk na ci ay xale yoo xamante ne ni bokk na ci xale yi gën a neex wutal adversaire, ndax ragaluñu te duñu sóoraale. Boo xoolee tournoi bi nga xamante ne ni proposé nañu ko, mu ne waaw, ay moromam rek ñoo fa nekk, ay naataangoom ñoo fa nekk te dara du fa yomb. Bu ci bëggee dugg itamit dañuy xam ni jàmbaar la. Les arènes daal di ñëw ak ñun ci le fils de Double Less, Balla Gaye numéro 2, l'enfant de Malifara. Journal bi dañoo xamal ni bu génnewee ak ndam ci combat bi le 28 novembre, dina ko yóbbu fu sore sori te dina defar, dina gën a dalal xelam ci yeneen combat ci jàll. Moo tax ñu ne mi ngi préparé cinq prises pour daane ko Bombardier.
Cinq prises lay préparé moom moo doomu Géejawaay bi ngir daane ko Bombardier, ndax ku ne xam na ni nag seen combat sori na soreetul, le 28 novembre la incha Allah. Changé nañ date bi, le 7 bi le 28 novembre la pour ñu ko doon xaar. Balla Gaye 2 jamono jii ni mu daal di tax ko ba mel ni naanaa rek di xaar arbitre bi soufflé pour mun a songu kii nii di B52 de Mbour. Waaye nag est-ce que kooku dina baal gone? Loolooy wax.
Li ma jaaxal mooy cinq prises bëriwul.
Cinq prises la wax de. Balla Gaye moom mën nga koo xaare fu nekk, mais Bombardier moom, comme ni ñuy wax rek, du ñeexu ñebe kenn. Combat bu nar a neex la daal ci gàttal.
Combat bu nar a neex la, Amina Ndiaye, ndax Bombardier li mu def ci làmb kenn defu ko ci làmb. Ñaari yoon la jël couronne roi des arènes bi, te ñaari yoon ba mu koy jël moom Balla Gaye numéro 2 bii la daanoon. Tapha Tine combat am ak Boy Niang numéro 2 nag, date ba génn na le 19 décembre. Date la boo xamante ne ni neex na ko lool, parce que nag Amina, seen combat yàgg na yàgg goo xamante ne ni bëgg bëre rek ko jàpp.
Moo doon kaas ne woon na na ko Pape Thialis jox kaas maa mu toj kaas, comme ni ñu koy faral di ko waxee rek. Léegi nag kaasam le 19 décembre loo koy jaar di jël guux ko digganteem ak kii nii di Boy Niang 2. Nee na pare na, takku na ba mel ni naanaa moom tamit.
Am na solo, yaakaar naa ni leeral li loolu rek la woon de tey.
Waa li leen indiloon seen xibaar revue de presse, jaajëfal ne leen ñëpp, jox leen dëgg daje ba suba ak jàmm incha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi.